Namm naa la.
Yow maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va.
Ñaa nga dugg si biir.
Non, non, garaawul, tabax fi mën naa yem fii tey.
Ah, wax nga dëgg. Lan la woon tey sa kanam neexul de?
Man tey dama am problème, loolu moo tax mën ma sax yegg si biir.
Ban problème?
Sama yaay de moo feebaroon ba nekk hôpital nii.
Ah.
Te man instant bi nii gàddu ma fi dara, yoruma dara si xaalis.
Non, yow moom loo bëgg Yàlla nay jàmm quoi, parce que man yow rek laa bëgg. Waaw. Problème xaalis moom amul problème yooyu.
Moo tax ma bëgg.
Waaw. Sa yaay nga si fekk?
Waaw.
Nga dëgg.
Yow li bari na di.
Non, garaawul, teel.
Ay yow.
Teel, ñoo ko bokk yow.
Noonu la góor day gaaw mbaa mi rus.
Wax nga dëgg de. Ok, merci, dégg nga.
Ay yow, merci beaucoup.
Ok, waaw.
Waa.
Ok, merci, jërëjëf.
Ay yow, merci beaucoup.
Jëlal loolu, dégg nga, maa la ko jox.
Ay bébé, sa gën a biir nga benn.
Ok, merci.
Ok, à tout à l'heure.
Merci, waaw.
Ça va?
Ça va. Si loo nekk?
Ça va, sant.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Ama xew ba nga sëngee ma nii?
Eva, nekk si problème rek.
Am naa problème xaalis ci.
Eva, problème xaalis moom, samay mbir moo si njëkk.
Waaye léegi yow loolu lan nga si man? Yàlla moo bind loolu sa jë tamit. En fait dangay góorgóorlu tamit nga nangoo liggéey. Borom karaw gu ñuul nga ñàkkoo dara. Mais loolu ak àdduna ñoo ànd tamit. Góor la. Yow man am na lu fi denc ci. Après garaawul, mën nañ koo partage. Am.
Eva, foo jëlee xaalis bëri bi?
Question. Dama laa jox, jëlal tamit. Mu def laa ko jëlee, maa ko moom.
Kay, ku doon wàcc di xaar bu ngoyee ngi nii. Yow yaa toog fii nee ngay xaw ma da ngay connecté, xaw ma looy def. Sa gel bi nee nga yow gi nga bëgg sa xol. Laa ilaaha illallah, sa xaalis ba nga ko joxoon dem na di ko baatare fee benn xale bu góor boo xam ne tekkiwul dara démb ak tey ak bërki démb.
Looy wax ni?
Dara.
Kan la, Eva?
Yaa ko wax de, ma ko xaw ma Eva, xaw ma.
Fa la nekk?
Fa ma ko romb muy joxe xaalis nag bay kottante nag.
Xam nga ko, xam nga fi mu nekk?
Xam naa ko waaye duma ko wax.
Nan dem nga wan?
Mun ma la kaa wan.
Pourquoi?
Ndax yow dangaa ñàkk fayda, ñàkk fulla, jël sa xaalis liggéey ko, joxoo ko sa yaay, di ko jox xale jigéen ñi ban koy joxe ci. Jox na ko ko de moom ba fay fóonal teg lu la nag, man nag dem naa.
Jaara ma koy wër quoi. Mais yow looy def fii?
Ok, waaw, lan la?
Yow kii nga may jëndee, kii nga xam si ne du dara. Yow vraiment bett nga ma quoi, doo nitu dara.
Tax ma expliqué la.
Lan nga may expliqué? Amoo loo may expliqué fii.
Kii sama xarit la de.
Non, lan mooy sa xarit? Nga ñëw xaalis bi ma la joxoon moom nga ko jox nii. Yow fere caga nga quoi. Na njëkk tey na mujj tey, sama buntu kër bul fa tegati sa tànk. Dégg nga li ma la wax baax?
Waaw, xaalis bi nag.
Waaw, baax.
Danga yóbbu xaalis bi.
Ndaare aduna koy funti foyne, ah, gore.